Man mbégte ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloog amee internet yuy bàyyi xel site internet bi nga xamante ne mooy Dakar 9 ak Tekkima TV à travers partout dans le monde. Di delluwaat di bëggee Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bu baax a baax a baax a baax. Waaye nag dafa am tiis boo xamante ne dafa dal ci kaw làmb, naqar boo xamante ne dal na ci kaw làmb, muy Fourrière, doomu Grand Yoff bi moo fi bàyyeekoo démb. Ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax, di wax Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaari ko àjjana, di ko jaale waa Grand Yoff yëpp, di ko jaale képp koo xamante ne rek yaa ngi ci làmb, ñoo la koy jaale bu baax a baax a baax a baax. Fourrière, di la wax Yàlla na la Yàlla yërëm te xarile àjjana. Ñu jëm nag ci bis bu mag, muy le 24 novembre, ñu ànd ak waa Jàmbaar Production. Grand combat war a dox ci diggante Siteu ak ki nga xamante ne mooy Modou Lo. Mais combat ci biir combat, ki nga xamante ne mooy Vieux Top war na fay jàkkaarloo ki nga xamante ne muy Sa Jaxaay, muy combat bu neex. Jëli woon nag Vieux Top, am na ay kàddu yoo xamante ne yóbbante ki nga xamante ne mooy Sa Jaxaay. Nee naa la loolu day dellu soir rek. Pikine ak Guédiawaye, à chaque fois combat la. Li gars yi di wax derby, du combat derby, ñoom ñooy mayante xaalis. Ay adversaire am ñoo nekk Parcelle, Vieux Top ay adversaire am nekk Guédiawaye. Kon fu ñu jaar daal di daje. Di gërëm nag tey ñaari cadreur la am, idi bi ci kabooy bi. Nee naa ko xaw ma fan, xaw ma tarkindaay ngay topp, xaw ma waa Parcelle ngay topp, waaye doy na waar, waay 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 waay, doy na waar, doy na waar daal. Kara ci cadreur bi, Sa Jaxaay, nuyu nañ la.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant tamit suñu sëriñ Sidi Abdou Boubacar Sy, di wax Yàlla na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeeram. Matu fi nga tàmbalee rek, foofu laay commencé man it, ndaxte yaakaar naa làmb ji ñun ñëpp on est une famille. Lu dal kenn rek dal na ñëpp. Di jaale mondu làmb, di jaale waa Parcelles, waa Grand Yoff surtout. Espoir dem na, ku ñëpp yaakaar ci làmb dem na, xale bu mën a bëri, bu am jom, mais jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Dañ koy ñaanal rek, comme que moo fi des, fi mu jëm gënal ko fii mu jóge. Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram, tàbbal ko fil jannati. Waaw, di nuyuwaat ñëpp, ah, comme monde làmb, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu waa salle bi ma fi fekk. Tey da ngaa ñëw sax fekk ñu pare, waaye boo ñëwoon di nga fi gis lu wow koŋ. Waa, du nuyu tamit Idi, sama cadre bi. Waa, xam nga Idi Kaboy mi may tooñ naanu mbër du rafet, waaye cadre tamit du rafet de, journaliste tamit du rafet de. Waaye noonu la demee ak sa waaj tamit, maa koy Kara, Kara, maa ngi lay bëggee tamit, di la nuyu bu baax sax. Waaw, du nuyuwaat monde làmb rek. Waaw, leen wax ni nañ jàpp ci combat bi.
Bis amati.
Voilà, bis amati na. Bis amati na.
Saa boo amee bis, ñu ne bis amati na.
Waaw, c'est parce que du ma ni maani mel, mais amaana cër gi ma joxe la. Xam nga nit amul lu dul cër. Loo joxe rek, après loolu lañ lay delloo quoi. Moo tax des fois su ma amee combat dama yërëm nit ñi, dama leen di xool ba benn instant bi man sax damay xaw a dama naan man moo loolu quoi, est-ce que jar naa lii? Waaw, est-ce que lii jar na ko? Xam nga boo dañuy dugg fa ne dañuy sonn, damay dem ba naan xam nga man est-ce que sax xam nga lii jar na ko quoi.
Gis nga ñu ma gis dimanche tamit, fan si club bi génne di def set setal.
Waaw, gis nga.
Lépp ci wàcc combat bi.
Gis nga fan sa dimanche démb, bërki démb, koñ bi comme sabar bu tas, foo romb nit ñi taxaw, xam nga ñëpp di jàpp ci mobilisation bi.
Kon am nga sas.
Waaw, bu rëy, am naa sax bu rëy, bu rëy, bu rëy, bu rëy. Waaw, di ñaan nag suñu borom mu woyofal ma ko, voilà.
Di ñaan suñu borom woyofal la ko. Est-ce que dina yomb ak préparation combat bi, fan nga ci toll? Parce que déjà dañoo tardé, waaye ñi ma la fekkandoo ngay entraîné ak ñoom, mu nekk ay mbër yoo xam ne ay mbër kaamin laa la fekk ngay entraîné ak ñoom. Préparation combat bi ak wàccaay bi, fan nga ci toll?
Waaw, ñun combat ak ñàkk combat ñu dañu entraîné, comme que moo suñ métier. Mën lañ choisir parmi xam ay kii yu bari, ñu ni ñun làmb lañ soxla, làmb lañ bëgg. Kon ñun combat ak ñàkk combat dañuy entraîné. Comme ni nga ko gisee, ñun esprit d'équipe lañ yor. Bokkuñu ay écurie, mais buñ tasee entraînement dañuy mel ni ay frères.
Sa Jaxaay, loolu moo ma jaaxal, parce que ñi ma la fekkandoo ngay entraîné fii bokku leen écurie, xaaj bi yëpp ñii waa Pikine la.
Gis nga.
Ñii waa Géejawaay, am na ñoo xamante Ndax làmb mën na dem ba boole leen, mais kon mbëri nañ def seen esprit boo xamante ne xaalis rek moo leen boole, mais bu jeexee jeex na.
ñii waa Caaroy. Noonu la fa demee nag. Gis nga dañoo am coach V, maa ngi koy siyaar, di ko béggee, di ko ñaanal Yàlla. Loolay def suñu bopp bi à chaque fois.
Dañuy toog en dehors de làmb, dañuy toog mu ñuy waxtaan, di ñu yee ci àdduna quoi, di wax ne affaire yi du xeex, du xuloo, du guerre.
Du ŋaayoo.
Du guerre. Xam nga, maanaam liñ bëgg la, ñun ñëpp ñu bëgg ko, di ko otandoo.
Te benn tàkkusaan la.
Noonu la fa demee, bu jeexee jeex na. Noonu la demee, moo tax mu dajale ñu fii, def ñu benn famille. Xam nga, collectif la, ku laal kenn, keneen ki tamit, xam nga, moom nga laal quoi.
Mais teewul bu ngeen dajee moom da ngeen di bagaar.
Waaw, noonu la fa demee, dañuy daje ci biir làmb. Xam nga, kii indi kii, kii indi kii. Mais boobaa, xam nga, xamante nañ quoi. Noonu la fa demee, waaw.
Mais saa boo amee combat rek ñu ne am nga adversaire, rawatina ki nga xamante ni mooy Vieux Top. Ma jëli ko. Mu ne su làmb boolewu leen, maanaam dafa am ay adversaires yoo xamante ne dañ koy daw. Boo xoolee sa palmarès ak palmarès am sax bokkul. Ma ne ko nag dañ toll ci génération boo xam ne xale yi dañuy yéeg ci kaw, di tàllal mag ñi loxo.
Xam nga, moom mi ngi wax rek. Suma frère boobu Vieux Top, maa ngi koy nuyu bu baax. Mi ngi wax rek ndeysaan. Matu, est-ce que xam ne man musuma taxaw ne jox leen ma Vieux Top? Non, non.
Kon laajoo ko fenn fenn.
Man sama bët sax jéggi na ko. Man sama bët xoolu ko. Am na ñeneen ñu nekk Rock Énergie ñoo xam ne man ñoom laa gën a soxla bu bëree ko moom.
Maanaam ñoom nga rêvé woon pour bëree ak ñoom.
Yee. Maanaam moom ci yoon bi la rek. Mi ngi wax rek nag, mais dama koy bàyyi wax ji. Vieux Top habla mucho. Habla mucho. Mi ngi wax rek. Mais Yàlla baax, dañ koy bàyyi wax ji, ñun jëf lañ gën a mëne. Nee na moom ëpp doole, nee na moo mën. Du ci dara.
Ëpp doole.
Waaw.
Moo la dàq
moo ma dàq bëre, moo ma dàq, moo ma gën a ñeme. Man sama morom dóorugu ma daw génn saako yi.
Ah, léegi kan moo dañ ko dóor mu daw génn saako yi?
Ah, nan seetaan ay combat am. Nan seetaan ay combat am.
Dañ ko dóor mu daw génn saako yi.
Waaw, man, ah, moom de Man laa wax man.
Te yow dóoraguñ la. Yow dóoraguñ la nga génn saako yi.
Dóoraguñu ma daw génn saako yi. Man jàmbaar laa. Te bu arbitre ne paret, dina xam ne am na combat.
Ci Vieux Top ak Sa Diakhaay, arbitre sifflé war a génn seen diggante yéen ñaar. Ñu laajaat ko ci loolu, mu ne carrément arbitre bi sifflé, yow ñeme woo taxaw. Nee na yow ñeme woo taxaw.
Maru, yow seetaan nga sama combat, man musuma arrière góor.
Ay combat risque rek nga nangoo jël.
Ñi ma bëreel moo ci gën a tuuti. Moom nag bu jàppee ni moo ëpp doole, moo lii nii, na jël, amul problème. Mais ci bés ba, incha Allahu rabbi, le 24 man maay.
Ku moom suusal.
Dama lay waxal rek, dama ni suusalu kaar yi am na. Doomi jaan, jaan la.
Doomu si ndax.
Si ndax la.
Waaye surtout ñàngoor bi taxaw di ko xaar.
Waaye yow bàyyi ma nga naan ma surtout ñàngoor si idi booloo waay.
Nee na dafa am défaut yoo xam ne da nga ko am.
Waaw.
Te bu jour ba la la koy wan, te buy dugg géej waay yow taxaw.
Moom kay wax nañu loolu keroog.
Mani fii lay yem, fii nii, fii nii mu duggee nii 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 nii, moom foofu lay yem, incha Allahu rabbi. Waaye Vieux Top xam laa mu coow tey wax rek, bàyyi ko mu wax, wax la ci am.
Fi mu ne kon dafa yéen ñaar ku may sa morom coow, coow yi la am.
Non kay dafa ko may coow.
Non, non.
Kii moo ko may coow. Non, man.
Vieux man lañ gën a xam ko Vieux ci làmb. Vieux man la gën a xam ko Vieux ci làmb. Man ku ma su ma jëlee su ma ba ma jëlee combat bi, ku ma dem na ko Vieux Top laay bëreel, mun ma kan mooy kooku.
Kon yaa ko may coow ci làmb.
Ah waaw, loolu saful wax matu. Man làmb xam nan ma.
Kon fi mu ne nii Sa Jaxaay, Sa Jaxaay, Sa Jaxaay.
Awa.
Mu mel ni tuleeg maale.
Ñu mel ni tuleeg maale. Moo tax bañ ko ko waxee mu ni ñaar wax nañ ko ko ñaari yoon. Peut-être ci moom la, man musuma taxaw ne jox leen ma Vieux Top.
Mais yaa wër di ko laaj.
Non, non, musu man xaw ma ko sax.
Yaa wër di ko laajte. Waaye wër bi nga ko laajte bu ne.
Man xaw ma ko sax.
Nee na wër bi nga ko laajte bu ne.
Vieux Top xaw ma ko sax.
Bu arbitre sifflé ba génn seen diggante yéen ñaar.
Te nee na diggante mag Param lu ko raw la lay indi.
Ah, moo ma jaaxal. Te fekk naa fi Param léegi. Ñoom ñaar ñoo doon entraîné nandoo.
Nee na xam nga man xaw yëguma woon yooyu fii.
Waaw, fekk naa fi Param.
Raw lu Param la def.
Waaw, baax na, Yàlla baax na, bañ egg ci bu ko ci loolu, bu ko ci prononcé wu, mais ci bis ba Yàlla ñu ci yóbbu bu Yàlla ñu ci yóbbu benn.
Looy yóbbante Vieux Top?
Bu jour ba ñoom waa Parcelles ñëw dar ko.
Waaw.
Nee na dina mel ni mbàccam gerte.
Waaw, Waalo ñëw dar Sa Jaxaay.
Ah waa Parcelle bu ñu ko daree, waa Guédiawaye dar ma kay.
Waaw.
Waaw, loolu kay lu ci des moom mooy maag moom.
Loo ko yóbbante
Man la Vieux Top am nga combat bu mel ni Sonkorong ba ca Mali. Combat bu wow koo nga am. Nekkal fii nag di wax di def loola neex, mais amul problème, ah, loolu dama la koy bàyyil. Yee, mais bu nee par la nga wax yow da nga ko jëfe.
Lu mu wax nga ne mu jëfe ko ci.
Barki Alxuraan, lu mu wax ma ñeer ko. Non.
Bëri ci bisu nga xamante ne mooy Siteu Modou Lo, lan lay def ci Sa Jaxaay?
Waa, xam nga tamit lu olof di wax, borom bikitu mbagg boo gis Magasin moo nekk ci xol ba.
magasin.
Tey mbër mu ndaw day bëgg di bëre ci bis yu mag yi. Xam nga bëgg bëre bis yu mag yi dafa am solo. Maanaam Sénégal ñëpp dañ lay xama, dañ lay bàyyi xel. Xam nañ bis bi fu mu ñu toll. Combat royal. Xam nga Modou Lo Siteu, coow li bari. Ñëpp toog di ko seetaan.
Sa Jaxaay Coow li bari.
Ah cum moo tax loolu njariñam lay nekk.
Lan ngay wax waa jàmbaar?
Waa jàmbaar di leen santaat, di leen félicité waat. Comme ni seen tur bi ne mel rek, loolu lañ wuyoo, ay jàmbaar lañ.
Ay jàmbaar lañ.
Ah, ay jàmbaar lañ. Matu da ngay xool jàmbaar ba mu duggsee ci làmb ji ak ni mu duggsee ak fu mu yóbbu làmb.
Daa yokk.
Mënuñu lu leen di leen di ñaanal. Mansour Ba et son équipe, xam nga, jàmbaar production, di leen wax ñoom Papa Sow, ñoom Papa Gueye Xeer assurance.
Papa Gueye Xeer, Ñoom ñëpp.
Et puis ñoom seen làmb maanaam duñ sonal mbër. Duñ sonal mbër de.
Naan duñ teg pression.
La duñ la teg pression. Et puis dañ lay jox cër bi nga moom.
Jox la avance bu mat sëkk.
Waa, macha macha Allah.
Ne la demal préparer.
Waa, xam nga duñ la sonal quoi ci benn côté. Waaw, noonu la fa demee. Di leen wax nag, xam nga, bonne continuation, yal na leen Yàlla jàppale ba seen structure bi, xam nga, gën a avancé. Luñ ci namm, luñ ci bëgg a gis, Yàlla na la suñ borom maanaam wan leneen sax lu ëpp loolu noonu ñu doon jort ci kàttanu Yàlla.
Balaa ngaa tàggatoo.
Mais Waaw.
seen leader. Lac de Guiers war a dajeek ki nga xamante ne mooy Ada Fass.
Waaw, loolu as la, loolu as la, loolu as loolu dañ koy as rek.
Ada Ndakaaru.
Loolu dañ koy as Ada.
Ada jël Lac de Guiers.
Waaw, yow.
Nga ne dañ koy as.
Loolu as la, as, xam nga as ak matu.
Ada jël Lac de
Matu lante Lac de Guiers champion la. Lac de Guiers di ko ñaanal Yàlla.
Waaw.
Ndaxte bu may wax ci moom sax, xam sama xol day tooy.
Non, xaw kay Lac moom sa waay la.
Yow matu, loolu xam nga ci dara.
Mooy la jël si émission moom ma doon filmé.
Waaw, yow xam nga ci dara matu, kooku sama waay la.
Sa waay la moom.
Te dafa def sorti, xam nga, ñaanal ma. Man tamit.
Mais am na Daal.
Yàlla na ko Yàlla may jàmm. Yàlla na ko Yàlla may jàmm bu baax a baax a baax a baax.
Am na Xale Ndakaaru bi la jël. Aada la jël. Coow li dina bari.
Loolu nee naa la as la.
As la.
As la rek, as.
Ah, kon as la.
Dañ koy as.
Kon as nga jël daal.
Barki Alxuraan. Waaw.
Vieux Top da nga koy as.
Moom vieux Top loolu kooku moom tamit as la.
As la.
As la rek.
Kon looy tàggatoo ak ñan ngay woo ci combat bi?
Waaw, di woo, xam nga rek, sumay xarit. Moom sumay xarit laa am. Mel ñoom mooma laay, xam nga, naas kilifa, sama gars yi fans club bi, ah, su ma limee damay juum, ñoom Aba, xam nga, Bokar Gaamu Gëmal, xam nga, Xaadim, ñaari xaadim ñëpp, gaa yëpp, gaa yëpp, mafia bi, xam nga, su ma limee damay juum. Di woo autorité Guédiawaye yëpp ñu jàpp ci combat bi. Baydi Ba, maire de Gounass, Fouta Kosom, maa ngi koy woo bu baax mu ñëw jàpp ci combat bi. Xam nga, waa Gounass en force, ah, waa Taliba, waa Zenzela bu Gounass, ah, waa Gounass ñëpp maa leen di woo, di leen wax nañ jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax. Moussa Gueye borom Paris la France, ah, Muntaga borom SAID, xam nga, Baye Dieng suma xarit, suma doomu ndey, moom da ciy sonn. Maguette Seck, Maguette Seck aw ma fayam. Maguette Seck da ci mu ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax, suma waay la. Di ko ñaanal Yàlla bu baax a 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 baax moom tamit, xam nga. Di woo waa Waalo, waa Waalo, Mbaan, Njaxaay, Jagle, Saneen, ah, Saneen kaw, Témey, Pomma, waa Ñiij, Jooxoor, Gaaya, Richard Toll, xam nga. Di woo Adama Sey prési, ah, Elimane Gaye chef de village, maa ngi koy woo, ah, di woo ñëpp, di woo Njaxaay yëpp, di leen wax làmb ji seen làmb la. Waaw, ñu jàpp si bu baax a baax a baax a baax, ñu ñaanal seen doom, xam nga. Di woo Talla Mbuub ak frère am Madiama Mbuub, xam nga, président Yeewu 2. Waaw, ñoom chaque jour dañuy jàpp samay combat, ñëpp ñuy jàpp sama combat rek. Ñi may ñaanal, ah, ñi may ñaanal man aw ma seen fay de. Te xam nga matu am na ñoo xam ni ndeysaan dañ lay ñaanal ba pare may la xaalis. Dañuy jàppale mbër mu ndaw.
Di la ñaanal, di la ñaagal.
Merci, di la ñaanal, di la ñaagal. Ñooñu aw ma seen fay. Su ma limee damay juum.
Te xam nga rek mooy loolu noonu.
Waaw, képp kuy ñaanal Sa Jaxaay rek.
Waaw, maa lay wax nga gën a jàpp. Ndax waa ji xam laa muccoo de, ba bëri wax de.
Man ab laa mucca waa man muñ man lii.
Dafa bëri wax de, li ngi wax rek. Waaye Yàlla baax na. Di woo ñëpp ci bis bi, di ko ñaanal jàmm moom sama adversaire. Waaw, di ñaanal sama bopp jàmm, di ñaanal ñëpp Sénégal yëpp am jàmm, xam nga kilifa diine yëpp, xam nga ak képp kuñ am duñ dénk rek ci yow. Muy nguur geek, muy CNG, muy coow li yëpp, xam nga ñu xam ni Sénégal ñoo ko bokk. Ñun ñëpp ñoo ko moom, lamb ji ñoo ko moom. Bu xam nga fal leen, xool leen seen biir, ngeen fal kenn, waru indi coow, waru indi polémique. Nañ toog waxtaanaat, ñu xool kan moo gën ci làmb ji, ci profil kan moo gën ci làmb ji, wala kan leen yaakaar ni moo gën, koo xam ni ku nga ko joxee dinañ am avancement, ñu jox ko ko. Yee di nuyu ñëpp, di santaan ñëpp, xam nga tamit di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Wasalaam.
Ayca, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Nii rek dañ koy defee saa su ne seen émission Mbër ak Cumbukaayam. Jëli woon nañ Vieux Top, jël nañ Sa Jaxaay, jox ni jàmbaar nag le 24 bis bi ñu ngi leen ciy ñaanal réussite totale. Ku ci mel ni assurance, Papa Gueye Xeer, Assane, Papa Sow, PDG Mansour Ba, ñu ngi ñaanal ñëpp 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 jàmm. Di ñaanal sama ñaari cadreur yi jàmm. Idi borom kabooy nee na nag commissaire u yëmbal bi moom kii bi jarul ngay pause, dinaa ko dagg yónnee ko commissaire u yëmbal bi. Idi moo la fi defee. Idi nag ku la yab la, ah Idi ku la yab la, dinaa ko dagg envoyé la ko.